Ci bis bi jant so ni ñu ëppantee, noonu la ëppantee fii nu toll li des ci àdduna ak li àdduna weesu. Kon loolu mooy axiru zaman. Mu dellu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza, waxtu wi ma suñu borom yónnee ci jaam ñi ak ba ba saa di taxaw nii lañ demente. Baaraam bii ni mu sute baaraam bii, noonu la sama dikk ci jamono ci li àdduna weesu ak li ñu jëm àdduna dal di war a jeex tukki, noonu la ñuy sutantee nii. Jamono yi dikkam ak jamono yi taxawu saa mi ngi sutantee ni ñaari baaraam yi. Mu joxe tegtal yu bari, jamono boo xam ne nit ñi dañuy bari lu leen occupé lool, kenn du am jàmm, kenn du am jot, foo toll yaa ngi ci dem ak dikk, yaa ngi ci xalaat, yaa ngi ci war a dem béréb sàngam, yaa ngi ci jëf sàngam, mbir yi jaxasoo yu sosu yi nga xam ne nit ñi miinuñu ko woon démb ak bërki démb, fees dell jamono, xalaat yu kenn mësula am, nit mësu koo waxtaane, mësula dugg ci xel, fees boppi nit ñi, ñëpp di ko dégg, di ci teg seen bët, di ko jàng, di ko dégg fu nekk, di dajeek moom fu ñu toll. Jublu gi nit ñi jublu ci dajale àdduna, muy dajale alal, wan gannaaw gi ñu wan gannaaw seen ëllëg, wan gannaaw gi ñu wan gannaaw xale yu ndaw yi soog a jóg di war a dugg ci jamono boo xam ne jamono bu tiis la, bu ñu war a faggul ndax ëllëg ñu amul mucc. Yoon wi Yàlla xot ci woon, wan ko jaam ñi war cee jaar ba mucc, ñëpp wan ko gannaaw, ñëpp wàcc yoon wi. Yàqute daj kapp suuf si, ñiy yàq wër àdduna bépp ba pàkki suuf yi daj. Ci jamono bu lëndëm boo xam ne lépp luy yàq dafa sawar, lépp luy defar tàyyeel. Liy woote jëm ci ilhaad, muy wedd Yàlla, fees dell jamono bi, fees dell boppi nit ñi, nekk ci mbedd mi, nekk ci biir kër yi, nekk ci lal yi. Seytaane toll fu mu gën a farloo, fu mu gën a amee kàttan, fu mu gën a bare njaboot, du nelaw, du yendal, du fanaanal, dëkk ci yàq rek. Ñu tuddee jamono jooju, nun ñi xamul te sàggan te bëgg àdduna, ñu tuddee ko jamonoy leer, jamonoy électricité, jamonoy électronique, jamonoy avancé, jamonoy civilisation, jamonoy jiitu, jamonoy développement. Nu tuddee ko jamono turu baax wu ne nu tuddee ko ko, di nax suñu bopp te seetuñu li xew. Doomu aadama góorgóorlu ba not jaww ji, di seeti weer wi, dem ci biddew yi ko gën a kawe, di dellu si, yaxal ab nosam, di wët nekk jur fu ne mu sañ faa dem. Njaxas li metti ci àdduna bu lëndëm boo xam ne dafa mel ne biir géej duus yi jëlaañoo, ni ko suñu borom misaale: aw ka zulumaatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din idaa axraja yadahu lam yakad yaraaha. Mel ne ku nekk ci biir noor ba ci biir géej, duus féete la kaw, woowa duus weneen féete ko kaw, woowa duus niir wu ñuul kukk féete ko kaw, woowa niir wu ñuul kukk féete ko kaw, mu nekk ci biir guddi booleeg lëndëmi duus yi, lëndëmi guddi gi, lëndëmi géej gi, lëndëmi niir yi, bu yëkkatee loxoom du ko gis. Ñu toll ci jamono bu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: aqbalat fitnatun ka qita'i laylil muslimi la takaadu ta'rifu al-muhiqqa min al-mubtili yaxdu fihi al-mar'u mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi fihi mu'minan wa yusbihu kafiran wal iyaazu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ay fitna yu dajaloo yu bari yu lëndëm te ruus yu ñuul kukk jublu si na ci àdduna, mel ne daggi ci guddi yooyu dajaloo, doo xàmmee ki nekk ci dëgg ak ki ne ci fen, doo xàmmee ki jub ak ki dëng, doo xàmmee ki jaar ci yoon wi ak ki ci jaarul. Nga xam ne doomu aadama dana xëy jib jullit ngëmam mat, mu gont di yéefar bu mat sëkk. Dana gont jib jullit, balaa biir a set mu nekk ci yéefar, ngir jaxasoo àdduna gu mu jaxasoo ak yàq gu metti gi, dajale gi mu dajale àdduna. Doomu aadama nag kattanuk nature bi yépp, ni ma ko waxee woon sànq, def ko ci disposition di ko liggéeyaloo. Doomu aadama di taxawaalu ci biir goxi asamaan yi, Taxañ gox yi fa gën a sori ci penku ak fi gën a jege ci sow, fa gën a sori ci sow mel ne benn la. Lu ñu wax fee ca ka gën a fa gën a sori ci penku, ka nekk ci fa gën a sori ci sow di ko dégg, di ko gis, di wax ak moom na mu ko neexee. Doomu aadama fexe ba ci farloom googu ak xam-xamu àdduna boo ko Yàlla jox, mu supprimer distance ci dégg, ci gis, ci wax. Doomu aadama fexe ba mën a ubbi bopp nit, seet yuur gi la nga ci xam ne neexu ko, mu dindi ko teg fee, nit ko mel na ko neex ak lu xam-xamam bari bari, lu mën-mënam bari bari, mu mën koy sant la ko neex mu di ko def te du ko sañ a bañ. Fexe ba luy dund nekk ci fa gën a sori ci penku, leneen luy dund nekk ci fa gën a sori ci sowu, lii di góor lii di jigéen, mu fexe ba ñu jur doom te duñ gise, duñ déggante. Doomu aadama ci pexeem am lu mën a far àdduna ci diir bi gën a gàtt ci pexeem, taxañ géej gi, taxañ jéeri ji, taxañ jaww ji, not safara ba moom ko, not électricité, not électronique ak magnétisme, lépp kàttan bu Yàlla sàkk wàcce ko ci kaw suuf, notal ko doomu aadama ngir mu jaamoo ko Yàlla, ngir mu xame ko boroomam, ngir mu wóolu kàttanu Yàlla, mu dugg xolam, mu ragal Yàlla, mucc ëllëg. Doomu aadama détourné ko, def ko ci njariñal boppam, boole ko égoïsme ak li ñuy wax égocentrisme bu jéggi dayo. Doomu aadama not gi mu not nature bi, not lépp lu Yàlla bind lu dul malaayika ak jinne, ba jinne sax doomu aadama not na ko. Waral na teewul kat ki mu waroon a not notu ko, ko ba di ko jaarale fi ko soob. Doomu aadama di reyante ci kaw suuf ngir li ñuy wax texet rek, anani la ko arab di wax, tubaab ne égoïsme, intérêt rek ak passion di ko tax a jëf, jiital ko. Nga xam ne fi ñu toll ci xam-xam li leen Yàlla xamal, fi ñu toll ci man-man, mën na kii nii day naaw. Doomu aadama bu ko jëmalee woon ci li ko Yàlla sant, daañu far ràgg yi ci kaw suuf, kenn dootu tawat, daañu far dëng gi, ñëpp jub, daañu fañ far tooñ, kenn dootu tooñ, daañu fexe ba dootuñu aajowoo police, dootuñu aajowoo gendarmerie, dootuñu aajowoo tribunal, dootuñu aajowoo kaso. Doomu aadama di gën a góorgóorlu rek ci lu ko jëriñ, njëriñ lu teew, di gën a wan gannaaw Yàlla rek, di gën a wan gannaaw àllaaxira, saa di ko gën a jege, safara di ko gën a jege, àjjana di ko gën a sori, Yàlla di ko gën a sori, jàmm di ko gën a sori ëllëg rek. Mu jëriñoo kon xéewal Yàlla yépp ci kaw bànneexam. Doomu aadama dal dugg indi fànn yu bari, indi façon yi jëfin yu bari ci po ak bànneex, indi façon fo wu nekk xelam xalaat ko génne ko, façon wu noos wu nekk, façon wu bànneex wu nekk ci jubadi, style bu nekk tàbbi ci mépp mbir. Seytaane jommal tubaab yi, tubaab yi jommal nit ku ñuul yi. Adduna bu doy tradition yoon ci kaw suuf, aada yi, mentalité yi, xel yi, bëgg-bëgg yi yépp walbatiku jublu fu kenn xamul. Xel yi ñuy soppiku ba seeni guu soppiku, lu baax safatu leen ndoxum ñuul, lu bon saf leen, neex leen, jaral leen lu nekk. Ñu fàtte yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluuna. Bis ba nga xamee ne seeni làmmiñ dana seede waral leen, ak seeni loxo ak seeni tànk, liñ daan jëf lépp, seen làmmiñ, seeni loxo, seeni tànk ak cër bu nekk ci ñoom dana ko nettali yowmal xiyaam, seede ko ci kanamu Yàlla. Nga xam ne sooy def lu bon, karaw bu nekk ci sa yaram, bépp pepp bu nekk ci sa yaram, sa yàpp yaram ba ci sa yax, mu ngi lay rëbb di la seedeel ci kanamu Yàlla ëllëg, te doo ci mën a weddi dara, doo ko jéem sax. Nga fàtte dee ba faw, ba mel ne doo dee, te bis bu ne nga gis ko. Fàtte ëllëg ba faw.
Li ñëw xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim rek ca tegu. Ci kaw bàkkaaram yu bari, ci kaw fàtteem Yàlla, suñu borom dal di cacheté xolam, mu mel ne yaj boobu tax boobu ñu bëttul ak waar dootu ca dugg, mu gën a wow doj, mën too ci sotti ndox ba mu dugg ca ndax amul bunt. Buñ seetee kaw suuf, xeeti nit ñëpp, nation yëpp, jullit ku dul jullit, nit ku ñuul, nit ku weex, ngay naar, ngay leneen, ngay tubaab. Ñu seet ne ca dëgg-dëgg bu ñu ko seetee, ngëm ci boppam la ñu fab sànni fële, donte ñu ngi ci lislaam di def yëngu-yëngu yi, di sëgg ak siggi, di jàpp, di dugg ci jàkka yépp. Ñu gis ne ngëm gi moom bu doon 10, juróom-ñeent yépp dindi dañ ko sànni, deseetuñ ci lu dul benn, te benn boobu itam tàmbali na di wàññi ko, fa mu jëm mooy jeex rek. Ni ñu waxee woon ne bu saa di taxaw du fekk ci kaw suuf kenn ku gëm Yàlla, nit ñi duñu dem ba mukk ne dootuñu jullit wala diine sàngam bàyyi nañ ko, waaye dañuy dem ba ngëm gi ci boppam mooy dañ, nga nekk fay sëgg ka siggi, te boo ñaanee Yàlla du la may, boo ko woowee du la wuyu, ndax nekkatul ci sa xol. Doomu aadama fàtte lu doon teraanga, teraanga ji ñu war a teral nit, teraanga ji mu war a teral boppam, fàtte fegu ci ay cëram yépp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg. Ñu dem ba li gën a bon ñu di ko wax góor jigéen, ñu dem ba am droit de cité, am droit yi ñëpp am, taxal am seeni syndicat, seeni association, seeni béréb yi daje, seeni waxtu yi daje, di laaj seeni xàq ni ko ñeneen ñi def, te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi, ci jëmm yi, ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la, ndax ku nekk yaa moom sa bopp, liberté la ñu wax. Kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku, walbatiku jox seytaane boppam, nekk ci matérialisme bu tëx, topp bànneexam rek. Kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ku jëm fenn lu dul foo yaakaar njëriñ lu teew, dërëm boo def ci sa poos wala pop wala bànneex wala dara ji yëkkati ko rek la tax a jóg. Xoli nit ñi teqali ko ba mbokk amatul, ku ci nekk rek intérêt ngay seet. Waajur dootu yërëm doom, doom dootu wormaal waajur. Bu amul loi bu ko forcé defal nii, dara ci xolam dootu ko tiital wala mu yee ko ci li war di ko ko sant, mu di ci xalaat ëllëg, xam ne dana dajeeg boroomam te dana layoog ay waajuram, layoo ki xaritam, layoo ki dëkkandoom. Doomu aadama kon na mu war a def ci jamono bu mel nii, war a gànnaayu, am formation boo xam ne mooy tax lu mu mën a dajeel ci jamono ji rëcc ca ba nekkal boroomam rek di ko texi ëllëg, lu jafe ngoog. Kon doomu aadama bi war na faggul loolu, tàggat boppam, waajal boppam ba mel na nga xam ne ci lay mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono, mooy li xale yi di laaj. Loolu li ci jiitu, ragal Yàlla jiitu lépp, ndax dara du dara ci àdduna lu dul ragal Yàlla. Lépp lu ragal Yàlla àndul, lépp loo xam ne Yàlla taxul nga def ko, amul njëriñ, te dana la lor ëllëg te da nga ko réccu. Xam ngeen ni nit bu tëddee ci lalub deeyam ba tàmbali sukkuraatam, la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib, loola lay gën a ragal, loola lay gën a bañ, ndax loolaa doxoon digganteem ak boroomam. Kon ragal Yàlla bu fees dell xol ba tax lay def, di la tax a bàyyi, di la tax a jóg, di la tax a toog, di la jooyloo, di la tax a ñàkk sa alal, di la tax a sànq sa jamono ci loolu, di la tax a xuloo, di la tax a mer. Ragal Yàlla googu dong moo àgg ci darajay fegal nit ki ëllëg safara ak mbugalum bàmmeel ak mettik sukuraat. Gannaaw ragal Yàlla, xam lu nit lu mu nekk war na koo xam.
Te xam lu du wees mukk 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 minal mahdi ila lahdi la ñu wax, li ko tàmbalee ci berceau biñ la tëral ba nga juddoo ba keroog ñu lay tëral ci jaat, wuta xam du weesu mukk. Ndax nit lu mu dugg te xamu ko mën na caa génn ak neen. Te xam yomb na, rajo yaa ngi xamle, télévision yaa ngi xamle, nit ñi mën a xamle ngi fees dell jamono bi. Kenn képp ku bëgg a xam sa diine mën nga koo xam bu la jaralee dara. Bu la ko jaralul nag te wuti dërëm jaral la faddu ba am ñetti weer ci àll wala at, waaye sa diine jaralu la ñàkk ñaari fan nga faddu ko sa kër wala ñetti fan, wala nga ñàkk dara ci sa alal, na la wóor ne sa ngëm googu kat àggul ci daraja ji ngëm di fegale nit mbugalum bàmmeel wala safara yawmal qiyaam. Boo xamloo ba xam sa diine nga ragal Yàlla, ragal nga sa war. Faral na nuy waxtaane ragal Yàlla ne leen taqwallahi mooy iman. Al iman ak al amalu saalihu ñoo ànd. Al amalu saalihu mooy lan? Mooy jëf ji fekk ëllëg mbugalum àllaxira. Ma ne ngëm mu ngi mel ne garab gooy jëmbat, mu aajo woo suuxat nga di ko arrosé bis bu nekk. Bu maree mar wa lor ko, buñ ko suuxatatul ba mu yàgg mu dee. Noonu la ngëm mel. Ngëm da nga koy dundal, xol dafa laaj ku ko suuxat. Suuxat gi mooy lan? Na ngay wéet di xalaat sa ëllëg, na ngay xalaat kiraayu bàmmeel, na ngay xalaat jéggi siraat, na ngay xalaat bis bu ñu dajee ci bis penc ba ak yàggaayu bis penc ba, na ngay xalaat yàgg gi ngay yàgg ci bàmmeel, laaj ko malaayika yi, na ngay xalaat yooyu yëpp, di xalaat xaq yi nga ameel say moroomi jaam, di xalaat li nga sàggan ci àdduna ba sa dund paase, te ëllëg daañu la laaj sa dund gi ci lan nga ko sànq, sa ndaw gi ci lan nga ko ràppal, alal ji dugg sa loxo, fiftin bu ci ne na mu duggee sa loxo, ndax lu lew la wala lu lewul, na nga ko sànk, na nga def ba mu tàggoo yow ci loo ko dugal, ndax lu dagan la wala lu araam, daañu la ko laaj ëllëg. Waxtiyaaru soxbati wal mujaalasa, gannaaw loolu na nga tànn ñi ngay jaxasool, tànn ñi ngay lëkkool, tànn ñi ngay waxtaanal. Ndax li ma waxoon ne xol kat mu ngi mel ne garab gu ñuy suuxat, li koy suuxat ma tudd ci wéet di xalaat yooyu, di xalaat sa borom, jaamu Yàlla, julli goo teewlu sa borom, gën jaamati teewlu, koor goo def ngir Yàlla, ndimbali goo dimbal jullit ngir jëmmi Yàlla, lor joo mën a fegal nit nga def ko ngir jëmmi Yàlla rek, li ngay def nga sellal ko, nga xam ne yaag sa borom rek nga teewlu. Yooyu mooy li suuxat ngëm di ko màggal. Xam ngeen ne ngëm dana dem ba àgg ci dëgëraay foo xam ne nit ki day mel ne dafa jàkkaarloog boroomam, day mel ne yomal xiyam taxaw na ba pare, muy jànloog li fay xew lépp, mu mel ne lu mu teg ay bëtam. Muy quwwatul iman, moom la ñu tuddee yaqin. Yaqin nag maarifa nekk ci gannaawam. Ñu misaale ko ni mu la leere ne mosuloo dem Màkka, waaye mu leer la ne Màkka am na, ndax at mu ne ngay gis ñi cay dem di ñëw, ñi ajeek ñi umra, buñ dikkoo di ko nettali, mu wóor la ne mbooloo mi mépp mënuñoo ànd ci ay nax, mu wóor la ne kon Màkka am na, waaye nag teguloo ko sa bët, xamuloo Màkka nam mel, xamuloo fa dara. Kooku mooy yaqin, waaye mën nga koo waat, yaqin na ngoog. Maarifa nag mooy nga dem ba àgg fa, def sa aj, def sa umra, xam ruq yaak ruqaar yaak la fa nekk lépp. Noonu la nit ñi wuutee. Kon daraja yi ngëm noonu la wuutantee. Xam ngeen ne yomal xiyaam lëndëm gu tëx gu mel ne gi ma misaaloon léegi, moom la jaam yi di jëmee ca bésu pang ba, ca fa ñuy daje. Waaye kenn ku su nekk sa leeru ngëm rek nga moo lay leeral yoon wi ngay jaar. Yoon wi rabbu yeeg pusa yeeg lañset yeeg dagg bi ak xaaxam bi ak xali safara yi ko fees dell, doo gis fooy teg sa tànk. Lu ngëm rek lay niital. Ñii seen ngëm mel ne sondeel buy tàkk, ñii mel ne xalu safara woo xam da nga koy wëndeel ngir muy leeral tuuti, ñii seen ngëm mel ne weeru Laylatul Badr, ba ci ñii mel ne jant bu fenk. Kon buñ demee ci jamono ba gis yenn ci mandarga yi, bokk ci mandarga yi xew-xew yu bari yu ñuy dégg ci jamono bi di ko gis, muy xew-xew yu musul am, yu nu musul woon a xam, muy yu xariba, yu kéemaane, dee bu bari nu teg ci sunu bët, dee bu bari, façon yi dee wu nekk, yu yéeme wu nekk. Nu gis itam àdduna lu fi nekkoon rek wëlbatiku na, mel na ne bopp bi moo féete suuf, tànk yi jëm kaw. Ay kawaaris, maanaam ay catastrophe yu daj suuf si, bu dee tey fii, bu ëllëgee feneen la. Doomu aadama yi dara waaru leen, du tax ñu dellu ci seen borom, du tax ñu tiit, du tax ñu xalaat seen ëllëg.
Jur gi jigéen di jur buuram, démocratie ko indi ci àdduna, mënu la ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, boo juree sa doom mu jàng, yow jànguloo, mu jaar ay béréb ba war a am pal sàngam, ndomba tànk sàngam, mu am ko, daf lay yilif. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, waxam du dañ. Jant bi fenke sow, gannaaw exposé la rek, yooyu yëpp lu ma ko fi expliquer, bu fekkente ne jamono bu may na ko, bu ñu jeexalee, bu amee ay questions yu ñu laaj, jéem ko développé. Naka noonu génnug yaa jooja ak maa jooja ak fitna ji nga xam ne day jóge sowwu jëm penku, maasale àdduna bépp. Yëpp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko woon, yi alquran wax na ko. Fitna yooyu tàmbalee ci li ñu tuddee colonisation, al istimar, mu indil nu jàngoro yu bari yoo xam ne dañ ko waroon a seet, xam ko, watandikul ko suñu bopp, ndax suñu diine nu ko teg, moo nu ko sant. Nu waroon a tàmbalee ci décolonisation te defuñu ko. Moo di dëkk bu nekk, gox yi fi nekk yépp, la fa nekk ci ay borom xam-xam, ñu tëral ay programme, quartier bu nekk bis sàngam, diw sàngam ma fa war a dem yee nit ñi, ba ci ña sa kaso ga nga xam ne dañoo ràgg ràgg xol boo xam ne moo leen tax a def loo xam ne jaaduwul, te ñooñu dañuy yàq société bi. Ay borom xam-xam dafa war a dem di leen waar, di leen yee, di ubbi seen xel. Doomu aadama lu ñu war a defar la, ndax lu am fayda la. Yàlla akub yonentam ak alquran ji ba ñu joxee doomu aadama xaq, jox ko worma, teg ko fa mu war a tegu, booba doomu aadama amagul xalaat ba di ko jox ay xaq wala lañ ko war a wormaal wala dara. Loolu yépp lislaam si jiit, ndax bu demee ba ci kanam daanu gis ne lépp lu doomu aadama yaakaar ne mën na koo jëriñ fii ci àdduna mu ngi ci biir lislaam. Lislaam nag dafa indi loolu ngir doomu aadama bi mën a jaamu Yàlla ngir am ëllëg, waaye defu ko muy but bi nga xam ne ci la ñu war a yem, da nga koy am rek jëriñoo ko ci àdduna yem ci. Ñu gis ne wàll nañ ñu jàngoro yoo xam ne da ngay gis nit ñoo xam ne seen xel dafa manqué ba bu xel doon fukk ñaar lañu ca am. Ñuy jëf jëfi dof yuy say ci turu civilisation, ci turu évolution. Ndox gi ak jàngoro yi ñu bind ko ci téere yi, ñu di ko jàng, di ko génne ci cinéma yi, ñu di ko seetaan, di ko def ay image ci ay téere, ñu di ko ubbi, di ko xool, di ko wane ci télévision. Jullit bi kon war a settantal xolam, xelam, dellu si ci boroomam, seet lu ko war. Libertinage du benn évolution, du benn avancement. Liberté moo am solo. Liberté nag dafa am ay limite, dañ ko war a xam, xàmmee ko, xam li la liberté may ak lim la mayul, nga xàmmee ko. Liberté tekkiwul rébellion, tekkiwul li arab di wax tamarrud, féttéerlu ci kaw àtte yi, di def la la neex, loolu du liberté. Nit feeg muy ci suuf di dund war na am royukaay. Bu amul royukaay rek, seytaane yi doon royukaay. Wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduuna fa bi'sal qarinu. Ndegam buñ demee France ci 17e siècle rek, ñu gis benn bindkatu théâtre ku ñu naan Molière, mu di ñu ñaax ci bu ñu yéemee nit ba naw ko, lu mu def rek mu naw loola, duñ seet la baax ak la bon. Bi mu naan: quand sur une personne on prétend se régler, c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler. Mu ne ce n'est point l'apprendre pour exemple que de tousser et de cracher comme elle. Nit ki laay def sama royukaay, dama koy roy ci lépp, bay saqate ni muy saqate, di taflee ni muy taflee, di ñandoo ni muy ñandoo. Démence dëkk ndox ndofa ngoog bu mat sëkk. Ñu am nañu royukaay yu bari, waxuma la dara, waaye buñ delloo woon ci sunu mag ñi fi jóge rek, ni ñu dundee woon, ni ñu jàngale woon àdduna, jàngale nu ko àllaaxira, jàngale nu ko diine, Dara du ñu jaaxal ci àdduna te dara du ñu fëkk. Boo gisee léegi lu science bi gën a développé, détective yi lu ñu gën a fort ba mën a détecté damitu pusa woo xam ne dafa nekk ci mbalka moo xam ne 10,000 liitar yi ndox a ca nekk. Dossiers yi gën a bari tribunal, cachet yi gën a fees, banditisme di gën a développé fu nekk ba ci réew yi gën a avancé. Nu xam ne kon yar bi jëriñatul dara. Lu ko waral lan la? Mag ñi seenu yar wuute woon ak yaru léegi. Ñoom day exemple la ñu woon, seenu dund ni ñuy dunde rek doy na yar nit ba xamal ko lépp lu mu war a xam, melal ko na mu war a mel. Waxuma laa li ñuy wax ak li ñu lay jàngal, lépp lu ñu la wax da ngay gis ñu melawoo ko ba mat sëkk. Seen wax du weddi mukk seen jëf, seen jëf du weddi seen wax. La ne ci seen biir mooy li ci seen bitti, li ci seen bitti mooy li ci seen biir. Seenu dund lépp ay leçon la ci ko bëgg a jubal. Lu nag buñ dellu siwaatee seet suñu jamono, ñu seet li nekk suñu kanam di ay musiba yu war a wattandiku, mu fees dell suñuy bët, fees dell suñuy nopp, fu nu jaar dajeeg moom. Ñu toll ci jamono boo xam ne xam ngeen ne waa sowu yi, muy li ñuy wax ay européen, ci jamono bi ñuy wax moyen âge, al qurunul wusta, dañoo umpale woon penku orient ba mu doy waar. Mais ne jamono bi ñu ko gënee umpale ñu ngi doon bind. Ñu umpale l'islam, umpale jullit ñi, umpale lépp, te teewul ñuy bind. Li ñu daan bind ci jamono yooyu, ñoom seeni sët buñ ko gisee léegi dañuy rus mer, dootuñu, dañuy rus sax ku ko waxati, ndax ak dëng ak niru ndof rek. Ñu gis ne turu Muhammad ci boppam xamuñu ko woon, Maawund lañ ko daan tuddee. Pour ñenn ñi Maawund benn statue boo xam ne wurus la woon, ñu teg ko ci kaw ñey woo xam ne ñey wurus la wu ñu tëgg ba mu rafet, yóbbu ko ci benn temple, benn jaamukaayu yenn ci diine yi mu nekk ci penku. Pour ñenn ñi ñu ne benn chrétien la woon boo xam ne